Màggalug Sëriñ Aliou Fall Mbawor tey jii nag ñu ko doon amal fii ci pencum Paaleen. Mboolem njabootuk Sëriñ Aliou Fall Mbawor gépp nag àndandoo woon di ko màggal fii nag tey ci kër Sëriñ Fallou Fall Mbawor. Ñu ñëwoon fi nag mbokki taalibe yi bàyyi ko fu ne ak xarit yi ñëwoon di amal seen ay ziar. Loolu tax tey ñu ñëwaloon leen fi, fas yéene na woon nag mboolem li nga xam ne am na ci màggal gi, muy ay ziar, ay bernde, waaye mbokki taalibe yi ak wëllëre yi bàyyi ko fu nekk ngir bokk ci tey ji màggal gi. Kii di Sëriñ Fallou Fall bokk ci njabootuk Sëriñ Aliou Fall Mbawor, moom itam dundal ko fii màggal gu am solo. Biñ xëyee suba nag jàng nañ fi ay kaamil yu takku, waaye def fi ay bernde, def fi ay sikrula, waaye njaboot gi ñëpp noonu lañ ko defee. Ñu fas yéene leen digtal mbooleem li nga xam ne am na ci màggal gi fii ci Paaleen.
Sama waajur wi di sëñ Aliou Fall Mbawor bu ma yëkkati tudde ma soxna moom yi, bu ma ko tuddee tànnal ma bàjjan bi gën ci bàjjan yi. Sama xol sedd guy. Soxna moom yi wet teraanga bu nekk defal na ma ko. Fu ma dem fu nekk fekk na ma fa. Maa ngi moom 4 fan Touba Belel mu nekk fa ak man, bëgg ma, safoo ma, faale ma. Kon nag maa ngi koy ñaanal fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Di sant sama ndey ji di soxna Ummi Jaxate, ndax fa ma sama yaay tegoon su ma ko gisee rek du ma jooy sama yaay, sama xel day nekk ci moom. Su ma ko gisee sama xel day dal. Di sant sama mag ji nag soxna mooy bu sax, ndax moom it bàyyiwu ma, ñoo bokk lépp te bàyyiwu ma, bëgg na ma, bëgg sama njaboot. Di sant sama mag yi ma bokkal, soxna Ndey Fall mu sëñ Mbàkke Fall ak soxna moom mi sëñ Abdou Sakkoor mi, ñoom itam bàyyiwum ñoom benn yoon, fu ñu toll ñu may wéttali. Di sant nag soxna moom yi, sama xol sedd na ci ñoom guy. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla def ci yéen barke, defal leen xiiwal. Te itam njabootu soxna moom gi Yàlla nañ sut seen waajur yi aw fan, waaw, te dese barke bi. Man ab taalibe dong laa, ndax soxna moom day sama lépp. Man lañ ko ñu tuddee ma ko, tuddee ko sama mag, jël sama yaay tuddee yaayam, mu yar ko dugalaat ko ci njabootam. Ko kay mënuñu koo fay. Léegi laa ne Alaaji Fall mi buñ ko sëñ Fall mi suñ ko masaan di opéré, soxna sëñ kii day taxaw, soxna moom mi day taxaw daal ne du dem da du dem, dina fi nekk ba nëgëni. Sëñ Fall daan ko wax naan ko dina gudd fan, looloo ko fi bàyyi ba nëgëni si. Waaw, kon nag ñun suñu xol sedd na guy. Amiin, waaw, suñu xol sedd na guy.
Nee na moom yi toog ñëpp a ko fonk, waaye nag sa jukko la jaxate, ndax yow li ma neex léegi dangaa diis gan, sa jëmm nga oyofal ko.
Mënoon na yónnee rek.
Moon ngay yónnee, waaye dangay ñëwal sa bopp. Li nga daj soxna Gàdd Buso nag taxaw ko, yàlla na la ko Sëriñ Tuubaa fay ak Seexam Dootu sa baay, yàlla na la Yàlla fay. Sénégal gépp lay ñaanal, yàlla na nga sut sa waajur woo baaxoo maam aw polle aw fan ci jël barke bi jut soxna moomi aw fan, sut Seexam sut jaxate aw fan, ndax mu jëw woo ko mu réer. Yàlla na fi Yàlla bàyyi fi sa njaboot ak njaboot ak mboole mu jullit. Soxna jaam mi tam yen bi mu yenu yàlla na oyof ak ci barke Sëriñ Tuubaa maamam, ci barke Sëriñ Tuubaa mu soxna moomi Faal kontaan na, soxna Oumy Jaxate kontaan na, ndax lii ngeen def rëy na ci lool, ndax moom mii bàjjanam soxna moom am naa moom 4 fan Touba Belel ñoo àndoon Touba Belel 4 fan Yàlla toog fa rek ba soxna moom mi dal. Te doomi sëñ Touba ja li ma wax ci yow rek a ci ne moom jëmm jaa diisoon mu oyofal boppam. Ni maam bu sam sëñ Yilimaan mii tey mii sëñ Basam sëñ Fallu yor atum Yàlla moo yow Touba Belel. Kon nag yàlla na Yàlla yeggu teraanga, yàlla na Yàlla dolli leeram ci Yàlla taas ñu ci barkeem. Yow it Fall lii nga màggalal sa baay yàlla na nga ko yàgg a màggal, ñu teewe ko déwén ci barke sëñ Touba Seexam sa samaam ak.
Ñi ngi tey nag àndandoo ak ñi nga xamante ni ñooy turandoo ak soppey soxna Mominatu Mbàkke bintu Cheikhul Khadim. Ñu ñëw nag ci pàkk bu sell bi fekk fi suñu bàjjan, suñu wëllëre, muy bàjjan Momy Fall, di làmp yoon wi comme niñ koy waxee rek ci biir daayira bi. Di nag ñëw ànd ak mboolem turandoo yi ngir bés bu am solo bi nga xamante ni mooy bisu way juróom. Di ñaan ci barkeb Serigne Touba, di ñaan ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, mboolem koo xamante ni rek Foo mën di bawoo ba ñëw teew ci pàkk bii, àndandoo ak ñun bés bii nga xamante ni am nañu ci yaakaar, ndax kin koy defal kat kenn ku nekk xam na la mu waroon a liggéey ci yoonu murit, def na ca kemtu lay kàttanam. Kon tey jii bu ñu ko dee ñaanal dellusiwaat di fi sàkku ngërëm, di fi sàkku barke, yaakaar naa ne loolee am nañu ci yaakaar. Kon nag bàjjen moom yi xamal ne turandoo ak soppey soxna Mominatou Mbacké yi ñëw nañu tey àndandoo ak yow bés bi, am ci mbégte lool, ndax comme ñi ñu la ko waxee rek, yow yaay làmpub yoon wi, yaay sunub làmp bi nga xamante ni yaa ñuy leeralal. Kon ñoo ngi sàkku nga ñaanal ñi bëggoon a teew ak ñi nga xamante ni teew nañu ñoom ñëpp, ak ñi nga xamante ni tey jii xam nañu ne am nañu gàllankoor, suñu borom fajal leen seeni aajo bi jaay Cheikhina Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon ñëw nañ ci teewaay boo xamante ni teewal nañ képp koo xamante ne rek turandoo nga wala soppeeb soxna Mominatou Mbacké bintu Cheikhul Khadim.
Baax la ñu fonk ay waajuram. Ñoom ñëpp nag noonu lañ mel. Moom soxna muy Bousso ak soxna El Hadji Fall, ñoom ñëpp dañoo fonk seen waajur. Kon nag ni ñu fonk di ñu teral teg nu fa fan ñu teg de, yàlla ñaal teg fu gën a koy foofa. Soxna muy Fall nag fu mu toll moom damay waxal loo xam ne sax man defaluma ko ko, loolu ak si ak baaxam la rek. Waaye nag yàlla na fa yàlla boole bàyyi ba ku ne la nga yéene nga mën koo def ci barke Sëñ Tuuba ak soxna moom.